Serigne Gueye Diop lañ koy wax, mooy ministre bi ñuy jox wàllum industrie. Moom nag dafa mel ni daal xabaar nañu ba xabaar ñu boo sàggantul jaay fëgg jaay mënees na koo dakkal ci réew mi. Mën nañoo dem ba àgg foofu. Ñu déglu ko ci réew mu bëgg a développé nan la war a def.
Interdit d'exporter de l'arachide en Chine. Un pays qui veut se développer ne doit pas exporter des matières premières brutes. La noix de cajou, tout ça, nous allons y arriver. Les oléagineux, comment les transformer, les produits horticoles, les produits forestiers, les produits de l'élevage, les produits halieutiques, comment arrêter, au lieu de fabriquer des boîtes de sardines, comment exporter juste de la sardine brute. Les agro-industries, le coton, on en parlait tout à l'heure, le sel, il faut qu'on arrête d'exporter des balles de coton. Et le sel, je disais tout à l'heure à madame, je suis biochimiste, hein, à partir du sel, vous pouvez créer une centaine de produits différents, de l'eau de javel, de la soude, toutes sortes de produits. Donc, ce genre de le sel brut, justement, on doit réfléchir, est-ce qu'on doit qu'on ait à l'exporter aussi? Parce que l'eau de javel vient du sel, la soude vient du sel. Donc c'est ça en réalité qu'on appelle value added. Il faut qu'on ajoute de la valeur à ces produits. Le rapport peut être de 1 à 100, de 1 à 50, de 1 à 10. Par exemple, dans le cadre de la noix de cajou de Casamance, justement, c'est le cas typique du gâchis, où le produit qui coûte 1 dollar, 500 francs, 600 francs, alors va être exporté. Par contre, le produit fini, lui, la noix de cajou grillée, traitée, alors va coûter justement 50 dollars. C'est ça le paradoxe. Alors que ces valeurs, on aurait pu les ajouter ici. L'agroalimentaire, donc, deuxième secteur. Le troisième, c'est les industries manufacturières, la pharmacie, l'industrie. Aujourd'hui, nous importons 95% de nos médicaments, après 65 ans d'indépendance. La question, est-ce que c'est acceptable encore? Donc, industrie manufacturière, pharmacie, le cuir, on en a parlé, et ça, c'est très important. Aujourd'hui, on exporte le cuir. Hein. J'étais à Angaï la dernière fois. En réalité, on l'exporte. Ensuite, on le réimporte travailler. Je n'ai pas compris la logique derrière. Donc, ce genre de choses-là, c'est là où nous voulons que Invest for Job nous appuie. Et moi, que tous ceux qui me connaissent le savent, hein, je vais interdire ça. Je vais interdire tout ce qui est exportation de matières premières. Ça, on va le faire.
Mi ngi noonu, moom mooy Serigne Gueye Diop. Xam naa ne gis naa fa ñaari sant, waaye boo demee Diop la, Gueye gi dañ ko cee dàkkantal rek. Macha Allah. Assane moom nag jàpp na ni daal am réew fa mu war a jaar ba développé leen la ca am, muy wàllum jënd ak njaay mii nga xam ni moom bokk na ci ay bànqaasam. Moom jàpp na, gis joxe na ay yoon yoo xam ne mën nañoo jaar ba développé li nga xam ne nag mooy li gën a ñor Sénégalais nag ci génnam bii, mooy mbirum fëgg jaay bi mu wax mën nañoo dem ba dakkal ko, mooy di ko exporter di ko indi fii. Ndax daa mel ni nag conférence de presse bi yaatu na, waaye lii lañ ñu coppet di ko tasaare. Ñu bari ñu ngi commencé di ñaxtu, di yóbbante fu nekk naan kon de ñun de suñu ëllëg mi ngi ci enjeu, ndax ay millions la ñu jël dugal ko ci bërëb boobu. Ndax yow ñoom niñ koy waxee noonu nga ko déggee wala?
Waaw, am na solo son bu Serigne Gueye Diop moom bu fi jëlee fëgg jaay moo koy yëg. Moom ñaar ñi toog ñoo koy yëg. Ndax ñoom Bu si jëlee fëgg jaay ñoo koy yëg, ndax gis nañ seeni kos.
Bu fi jëlee?
Gis nañ Fuñ ko jëlee.
Ah, fëgg jaay. Moom li mu sol fëgg jaay.
Ah waaw.
Ñu ne li ñu sol fëgg jaay.
Faa li ngeen sol nii kay, lii lu ko fu jóge jële.
Jërëjëf.
Li ngeen sol nii.
Waaw, jërëjëf.
Moom it bi mu sol kos topp mu ngi noonu ñu wékk kos yaa ngi toog.
Ministre bi li mu sol fëgg jaay.
Waaw, dañ koy lem indi rek nga daal tànn bu la jot wàññi.
Mais ministre bi li mu sol fëgg jaay.
Gisoo ko moog yi ngeen sol a yam di.
Kon yëpp fëgg jaay la.
Bu doon lu muy doon.
Lii lan la? Yow xam nga fu ñu ko jënd.
Fu ngeen ko mën di jëlee fëgg jaay la.
Ah d'accord, aji demal.
Fëgg jaay mooy yi ngay jëlee bitim réew di ko indi si réew mi defar ko.
Waaw d'accord, léegi demal.
Yooyu mooy fëgg jaay.
Mais gars yi dañ koy ñëw, yii gars yi dañ koy ñëw fii de.
Yii sol nañ ko ba pare.
Yii dama ne dañ koy ñëw de.
Ma ni yii bitim réew la jóge. Kon sëriñ na xam loolu bu baax. Bis bu fi jëlee fëgg jaay bii dana fi jëlee kos yi ñuy importé bitim réew di ko fi indi. Ndax munu ñoom ñi mën a importé ay kos di ko indi ñoom ñuy sol, ñi importé ay simis indi ñu ni simis yi moom bu mu dugg. Te ñun njëgu simis lañu am, moom am njëgu kos, kos it bu mu dugg kon na maas noonu gi. Mbassin yi, yére mbassin yi bu mu dugg. Waal yi bu dara dugg.
Ah. Ñuy defar
Luy xeetoog ay yére lu nit di sol bu mu dugg Sénégal.
Ñuy defar ñun.
Waaw. Ndax munoo jekki-jekki rek jukki fëgg jaay te ñun ñëpp fëgg jaay la ñuy sol.
Ñëpp.
Sénégal ñi 90% ay fëgg jaay lañu. Mën nañoo ñàngal nag ba boo ñu gisee dañuy yaakaar du fëgg jaay te fëgg jaay la.
Président Diomaye. Président Diomaye lu muy sol?
Kos boo gisee na saa sañ na tey de te fëgg jaay la.
Président Diomaye lu muy sol?
Ah, El Malick de moom fëgg jaay la daan sol moom. Kos yi fëgg jaay la daan sol yu rafet, da koy natt si boppam ba mu yem. Mu dagg.
El Malick institution la léegi, deuxième personnalité.
Moo tax ma ne la daan.
Waaw, dama lay wax rek de.
Déggoo la ma wax de, la daan laa wax.
Deuxième personnalité la El Malick.
Non, la daan.
Ah, dama lay wax rek.
Déggoo ma de.
Bu dee da ngaa jàpp ne nag El Malick léegi institution la de.
Dama ni la El Malick yim daan sol kay man daanaa ko gis.
Ah, baax na.
Fëgg jaay yi yére ñoo gën a dëgër foofu, da ngay sol ba sonn may sab xarit, xarit bu sol ba sonn may xaritam. Kon ministre bi Bis bu toogee naan fëgg jaay bi dañ ko fiy jëlee, fëgg jaay bi mooy marché ambulant yi. Marché ambulant yi ñoo jënd seeni bal di ko dagg di ko jaay. Te fëgg jaay li tax mënuñu koo jëlee Sénégal, amuñu ay matukaay.
Ci naka?
Ñoom ñii nga xam ne ñooy gouvernement bu bees bii, ñi nga xamante ni dañ leen fi indiwaat, nga xam leen si ginnaaw bi dañu am problème communication.
Ah oui.
Waaw, mënuñoo communiquer.
Ñii?
Waaw.
Kon Serigne Gueye mënta communiquer?
Mënut a communiquer.
Lu mu waroon a wax?
Ci français la ko wax nag, mais damay après ba xam li mu war a wax laay jël teg.
Xam nga ne lii mooy dëgër fi dëkk.
Li nga xamante ni loolu li ma jàpp ni loolu la wax, moom laay jël teg wax ko li mu waroon a wax.
Léegi lu mu waroon a wax?
Xam nga Serigne dani danañ fi jëlee maam lii dinañ duutu fi ñëwati, dañ ko éliminer.
Mën nañoo.
Mooy mën nañoo, loolu waxul mën nañoo.
Mën nañoo dem ba.
Waxul loolu, dañuy mbalit maam mbalit mi sax kii bi.
Alal lii ñu sol moo tax muy insisté ci mbalit.
Lii ngeen di sol, maam kos yii, maam fëgg jaay bii ngeen jënd nii sol nekk ci jàmm, dañuy fëgg jaay boobu duutu dugg Sénégal. Loolu nag erreur de communication la, comme na ministre bi waxoon ne ñii reconnaître wuñu leen, génnaat leeral ni reconnaître nañ leen, waaye plateforme bu bees bi kii dana génnaat leeral.
Kan?
Ministre bi dana génnaat leeral, wala mu yeblewaat, wala mu xool ñu xaa ñoo koy leeralalal. Classe Alaaji Sa Ndiogou ñooy toog leeral ko naan leer na si bopp nit ñi, demeewul noonu, nii la demee ba mu xaw a leer si bopp nit ñi, mais ñun bopp bi li si dugg dugg na si ba pare.
Fi jëlee ak mën nañ ko fi.
Mu koy leeral, ñun suñu bopp li si dugg dugg na ba pare, mooy dani fëgg jaay duutu dugg Sénégal. Moo ko wax, fëgg jaay du dugg Sénégal nag.
Yow Assane, yow ku mel ni yow yaa bëgg ministre bi génnaat, yaa yàq waxi ministre bi.
Yàquma ko dana.
Pour bëgg ministre bi génnaat.
Non, ministre bi moo ne fëgg jaay du Non, moo ko wax, fëgg jaay du dugg Sénégal, te fëgg jaay dana dugg Sénégal ndax.
Non, Alaaji, li yàqi waxi nit la. Yow ba indi ma benn élément bu mu waxee loolu.
Non, moo ko wax.
Fu mu ko waxee?
Fii la ko waxee.
Xanaa du ci élément bii jàll.
Man la élément bi français la, beneen version bi boo ko jëlee dañuy fëgg jaay du dugg Sénégal.
Assane waxul lool.
Moo ko wax.
Mais yow diffamation nga
dafa ndànk nan na ma yóbbu si yoon.
Ah.
Sëriñ na ma yóbbu si yoon. Man fi ma jógee daa dëgër son yi bu.
Waaw, mais loolu jërul yóbbu ci
Na ma sëriñ, ah kon kan nga maa ngi koy diffamé, kon kay diffamé moo ko.
Non, diffamation.
Ma ni son yi bu.
Ah.
Ñii
Am na vidéo de Assane.
Wedd na lan? Nee na waxul lii, def na communiqué, waxul lii nga wax.
Na indi communiqué bi, communiqué moom mën nañ ko. Communiqué mën nañ ko, mais mënuñu communication.
Oui, ma Léegi moom dafa weddi li Assane wax.
Waaw, dama ni dafa nànk rek ma leeral.
Li ko nit ñi waxal ak lii ngay wax, nee na waxu ko.
Moo tax ma ni la ñoom mën nañoo bind communiqué, mais mënuñoo communiquer, mënuñoo connecté wuñu ak sénégalais yi. Gouvernement bi ñi jóge bitim réew ñëw connecté wuñu ak Sénégal, saa bu ñu waxee Sénégal yi dañu am problème.
Pourtant Ministre bi li mu lay wax ni Assane, suñ ko toppee ci développement la ñuy yóbbu de.
Non, dama naan ma, mais si ni mu ko waxee moo normal, daa waroon a dafa
Waa jëlal communiqué baa léegi moo doon kiyal bu ko sumee, yow noo koy waxee?
Ah, garaawul sax, ba après nañ ci dikk.
Waa ñëw liiral, ñëwal. Waa léegi ñëwal liiral.
Lii nag lu ko fi jar? Ah hélas, hélas, lu ko fi jar? Wax say wax ba pare di wër naa xiw ma ko noonu, nii laa ko waxee. Kon xam nga dëggal nga.
Déedéet, parce que non, yéen a yàq waxi jàmbur, Assane.
Man la wax ji.
Yéen a yàq waxi jàmbur.
Sama bi moo tax man la ñii connecté wuñ.
Ñan ñoo connecté wu?
Mooy ministre yi jóge bitim réew.
Mais nu ñu def ba connecté te lu ñu wax tey suba gi yéen ngeen yàq
Ma ni gis nga ñii fi nekkoon ak ñun, saa bu ñu waxee nañ comprendre seeni wax. Booy wax ak Sénégal yi am loo bëgg a éliminer, da ngay wax maam Sénégal boo koy jëlee si dara da nga fay teg dara ba pare naan lii nag bu tegoo lee dana du ñëwati. Xam nga la nga daan son bi kat kos bii muy sol fii lañ koy defaree Sénégal, usine baa ngi fi, nangam a ngi fi, nangam a ngi fi, duutu jar sax ab kos du jógee bitim réew di ñëw Sénégal, mu leer. Mais boo jékki-jékki ni kos bi duutu ñëw te waxoo ni.
Non, Assane, xaar, Assane waxul loolu. Assane
Man kay fi ne nii ginnaaw weddi na rek baax na.
Assane.
Ma ni windeel nañ ko démb, windeel nañ ko.
Yàlla xam na ne Diglu yow ñi ko yow fi mu doon nag man yaa ngi liggéeyloo sama xel mi ne Assane Diglu ma rek, yaa ngi liggéeyloo sama xel mi ne ko ne Assane, gars yi xibaar yi ñuy wëndeel sa groupe WhatsApp bi, boo demee yaa leen sol ci mbedd moomu.
leeral baax na.
Parce que ministre moom li mu wax mooy bu ñu gëmee suñ bopp ba am fu ñu tegu, mën nañ dem ba duñ soxla.
Moo waxul loolu de, wallaahi waxul loolu.
Wallaahi loolu
lii la war na wax, waxul loolu, man sooy maa ngi fi. Bu waxoon loolu du am problème. Xam nga lu mu waroon a wax, dama ne lu mu waroon a wax dañ daa waroon a wax.
Mais Assane tey, Assane yow tey téléphone yi ñuy jënd.
Waaw.
Su ñu demoon ba am tey ay nit yu koy defar, mën nañoo dem ba dootuñu soxla. Naan dañuy xaar Chine ak dañuy xaar Dubaï ak dañuy xaar keneen.
Duutu jëru ko kay. Non, Jëru ko. Tey jii bu ne woon téléphone ka duutu fi dugg ndax taxawal nañ ab usine.
Waxul duutu fi dugg, baal duutu fi
Non, exemple laa la wax. Du loolu la wax, dani dama ne bu ne woon téléphone duutu fi dugg ndax taxawal nañ benn usine boo xam ne mën naa defar téléphone, ñëpp dañ koy tàccu.
Waa dañ ñi mën nañoo dem.
Non, xam nga usine bi defar ay yére am na fi. Moom Ñoo tase woon Kaolack.
Mooy Kaolack. Mais commencé gul.
Am na fi.
Def nañ
Kii na carton bi dañ koy bay, lii dañ koy bay.
Waaw, mais loolu ak seguñ ci.
Léegi nag moom mu ni am na fi kay, daa war na wax ne ñun am nañ carton bu ñuy bayal suñu bopp, Am nañ usines yoo xam ne ñi ngi fi te danañ gën a renforcer usines yi, ñuy defaral suñu bopp ay yére. Suñ defaree suñu bopp ay yére, ñun duutuñ soxla ñuy am yére.
Waaw, mais lii nga wax kay loolu la wax.
Waxut loolu, boo xam loolu problème du si am. Waxut loolu, dañu rek gën rek kii duutu fi dugg.
Assane, maanaam
Yére yi ñun nag dañuy yaakaar sax suñ kaaraange la bañ naan yére yooyu ñi ngi koy ñi ngi danañ si poudre, danañ ko def nii. Bu mënta kenn problème Dañ koy fóotaat.
Cheikh Assane, mën ngaa yàq waxi jàmbur.
Ginnaaw nag sëriñ génn na leeral, amul problème. Danañ soxna de buñ naree connecté ak Sénégalais yi. Joxe hélas classe El Hadj Sa Ndiogou fi nekk leeral ba sonn, ñuy communiqué naan waxi
Non, nu ñuy def ak yéen ñi yàq ba sonn?
Ñun suñ dégg-dégg lañ am de, ay Sénégalais lañ, lañ ñuy wax lu leer.
Dafoo jinne jaam am nga dégg-dégg bu baax da ngay Dof doflu.
Lu leer la ñuy wax. Ma ne boo ñu waxee lu leer danañ connecté, mais bu ñu waxul lu leer dañuy génne lii ànduñu ci. Ministre yi il faut ñu connecté ak ñun.
Parce que daanaka Assane dañuy
Wala ñu may woo téléphone ni ma lii de dafa concerné Sénégalais yi. Dañoo bëgg see wax. Man leen nii ngeen siy waxee, wala ginnaaw bañ ma liiralee li nga si war a wax ba pare, ma posé leen si ay question balaa génn. Il faut ñu may woo ministre yu bees yi laa wax nag, ñi nga xam ne buñ bi ma leen xamee yàggut, ay borom xam-xam lañ, mais bitim réew lañ amee xam-xam, foofu lañ gën a connecté. Moo tax français yi bari da ngay wax wolof yu leer.
Te Assane fi nga xam dafa dëgër léegi. Ñaa yow yaa ngi wax femmaguñ la nga ni dama yóbbu ci yoon. Daa jël yóbbu ci yoon.
Ah, déformation kay yóbbu ci yoon rek.
Déedéet, mën ngaa diffamer nit ki te du la yóbbu ci yoon.
Ah kay. Joxe hélas.
Assane ñeme nga yoon de.
Yoon dëgg lañ dëgg fa ne de. Boo yoree say vidéo kay diglu ko bu baax toog.
Njoogu dafa mel ni ministre bi yàqatee waxam gi ñu yàqatee waxam. Ndax lii Assane wax moom waxu ko.
yàquñu Waxam moo ko wax.
Waa déglu rek.
Mu ne fëgg jaay duut fi dugg.
Déglu lii Assane wax moom, ministre bi sañu koo wax sax. Su ko waxoon yaakaar naa ne ay njiitam ay njëkk a dal ci kaw, maanaam nangam dootu fi dugg. Loolu moom nit du ko wax te amooy matuwaay. Mais wax na ci réew mu bëgg a développé ak réew mu bëgg a moom boppam nan la mën a def. Xalaat na ni suñu demee ba toll ci nangam ak sàngam, jaaykatu fëgg jaay bi dem jël ay millions investir ko ci fëgg jaay dootul soxla fëgg jaay di duggat ci réew mi, ndax su boobaa am nañ matuwaay.
Waaw, loolu mooy li nga ko leeralal.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Yaa ko leeral.
Yaa ko leeralal ministre bi.
Waaw, loolu mooy yow li nga ko leeral.
Yow. Waaw, ministre
Mais li Assane dégg vidéo bi mu dégg, ministre bi wax na ni dina interdit fëgg jaay.
Waaw.
Waaw.
Dootu fi dugg.
Loolu wax na ko.
Non, kii dootu fi dugg la wax.
Waaw.
Waaw, dana interdit fëgg jaay.
Waaw. Interdit mooy lan?
Mooy interdit.
Mën nañ dem ba interdit ak dootu fi dugg.
Mën nañoo dem amu ci. Man amu ci interdit kay dañu wax.
Xam Xam nga dama seetaan benn boy quoi, boy koy dama ko seetaan, xam naa dafa découragé.
Ah.
Mu ne waaw, mais interdit fëgg jaay, mais lan mooy projet bi? Mu jaaxle quoi.
Kan la njool Colobane wala?
Bo non, benn boy laa seetaan benn vidéo, mu ne mais état bi fi mu ne état bi lan mooy projet bi quoi, interdit fëgg jaay. Non, daal de non découragé. Daal de ñun ci lii la ñuy def, lii ci la ñuy am li ñuy am, ci la ñuy kii, ñaata nit ñooy dund ci mbir kii fëgg jaay bi, ñun dem Colobane jënd ji, moom la ñuy def jaayaat am ci dara. Ah, ñu jekki-jekki ne dañ koy interdit. Mais ministre bi soxla wutoon muy yegg foofu wax ji.
Soxlawu ko.
Déedéet, soxla wutoon loolu. Man dama jàpp ni li Assane wax noonu ne communication bi des na foofu. Foofu moom faqastalu na. Parce que li mu wax, boo suivre li mu wax rek, loolu doyoon na.
Doy na sëkk.
Parce que li mu wax dafa expliquer wane ni am nañ yu bari yoo xamante ni bi matière première bi am na fii. Expliquer na sax ci xorom bi. Ne est-ce que war nañ koy jaay di ko génne? Parce que war nañ ko téye, parce que jaaykat xorom bi sax waroon nañoo jóg te jógu waroon nañ ko téye fexe ci lay expliquer ba wax ni xorom bi mën nañ ci def eau de javel et cetera. Mën na def yeneen ba daan ne ba ne eau de javel ci lay kii wax ci ndaamaraas bi. Daal ne ndaamaraas bi boo ko jëlee fii yóbbu ko, ñi ngi koy jaayee kii bi xaw ma $1, te buñ ko demee ba defar ko ba saaf ko ba traité ko, ñi ngi jaayee kii bi $10 la wax, xaw ma $10 la, xaw ma $20, mu ne en tout cas mu ne non $50 la wax defe naa. Boo ko kiiwee mu ne xoolal différence boobu nga xamante ni bi moom la am. Donc dañ ko war a defar fii, traité ko, def ko li ñu ko war a def, nga xam ne bu demee daal dee loolu. Daal di wax ne coton bi, muy coton bi fii. Parce que mu ne coton bi war nañu fexe de telle sorte que ñu bañati ko jël noonu kii ko yóbbu ko bitim réew, waaye ñu jël ko fii di ci defar tissu, di ci defar li nga xam ne moom lañ ci war a defar. Comprendre nga? Ci foofu nag la duggee ba wax ci fëgg jaay.
Xam nga te dafa boo seetee dafa wax sax wax boo xam ni loolu rek doyoon na, parce que gis nga interdit fëgg jaay, mbir ay mbir la yooy teg. Maanaam yi mu wax nii, jël coton bi def ko defar li nga xam ne moom la defar usines yuy produire ay kii fii yére yëpp bari fi.
Ay t-shirt, waaw.
Buñ baree soxlawul ngay interdire fëgg jaay.
Dootuñu ko jënd.
Ñooy def.
Xam nga lan ngay def? Maanaam da ngay yokk taxes yi rek. Fëgg jaay bii dugg ngay yéegal taxes yi, permettre ñii ñu mën a écouler seen marchandise. Ñii bu mu mënee jaay seen marchandise, man mi nga xam ne commerçant laa, ma dem pour jënd ji fëgg jaay.
Bagage yooyu
Bu ma jëndee, bu ma ñëwee, damay gis ci marché bi lu gën a yomb.
doo ci am, doo ci am dara, waaw, da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi, waaw.
Finalement man maa koy bax. Comprendre nga? Way laa la ma ci doon jënd dootuma ko jënd. Maanaam mbir mi mooy dem ba kii bu dakkal boppam, commerçant bi ci boppam mooy dem, ah, dootuma jaay di perte, naa
Xam naa ne
Waaw, jënd ji ko fii, waaw.
dem fii jënd ji. Bu ma jëndee jaay, wax naa waxtaan ak ñoom ay contrat ni ma daan def bay kii, bu ko defee ñu may defar may loolu. Soxlawul lii yëpp di am wax ji. Soxlawu ko.
maanaam mbir mi mooy dakkal boppam.
Waaw, mooy dakkal boppam. Parce que am nga yow mbir moo xamante ni bi boo ci jaaree day dem état nga yore. Léegi yokk leen takk. Gis nga tey jii lal yi menuisier yi, sunu menuisier, xam nga yéen a ngi wax naan buñ demee bay defar portable, pourtant sunu menuisier yaa ngi defar lal, sunu kii yaa ngi defar ay kii te jaraluñ.
Waaw, ay lal yu rafet, ay lal yu rafet, waaw.
Waa jarul parce que importé bi.
Lu tax jarut? C'est parce que importé bi bu ñu yokkoon taxe bi ba nga xamante ni bi affaire yi tàng na ba kii, dinañ dem fii ñun ñëpp di defarlu.
Te suñu lal yee gën a dëgër,
Te Alaaji lan ñuy importé, est-ce que xam nga ni sénégalais ñu ngi koy defar léegi?
Yaa ngi dégg?
suñu lal yee gën a dëgër fuuf.
Ñi ngi koy defar, c'est que ñi ngi
Ñu ngi koy defar.
Yi ñuy defaree Sénégal moo gën a dëgër.
koy defar, c'est que ñoom li mu wax noonu jarul xaar ci kii, mais nañ ko tàmbali sax fi mu toll nii ci lal yeeg kii yeeg yooyu.
Si lal yi pare, waaw, li pare li am fii,
Yooyu bu ko defee gars yi commencé suqaliku, métier yi
Kon léegi métier yi dekkiwaat.
waaw waaw
dekkiwaat, kii yi dekkiwaat, noonu mooy doxal ay mbir.
Est-ce que xam nga ne man, est-ce que xam nga ne yooyu bu ñu demee ba yegg ci Alaaji dama ma ne
C'est que li mu wax moom loolu mooy doxal ay mbir, mais nag bul ne damay interdire lii.
Alaaji, ma ne bu ñu demee ba àgg ci laax, man mii dag ma ñàkk ndax damay dellu ci tailleur ba, damay ñawi.
Waaw.
waaw
Bu ñu valoriser li ñuy sol damay dem ñawi.
Voilà, voilà, xam nga
waaw waaw.
Ah damay ñawi.
yooyu. Yooyu mooy yi nga xamante ni boobu maanaam boo waxee kii rek yaa ngi indi benn combat boo xam ni, parce que yow li nga expliquer peut-être am na ñoo xam ni comprendre nañ la, amuñu problème ci yëf yi, mais am na ñoo xam ni dégguñu fi ngay waxee parce que ñoom interdiction bi rek lañ koy, ah, kii léegi lu tax mu bëgg ñoo xañ fëgg jaay, comprendre nga?
Amuñu dégg-dégg bi.
Te ni mu waxee processus bi, ni mu wax, ni mu expliquer, naru ko du noonu la ko nar a defee.
Waay
Nekkul ni day wax rek ne kii, mais am na ay kii te pourtant moom wax na ko sax, daa dee expliquer sax ba joxe ne réew yu mag yi bu ñu bëggee développer seen benn kii dañuy yokk taxes yi.
waay
Comprendre nga? Bu ko defee taxes yi bu lii dugg si, bu ñu yokkee taxes yi laa, bu boobaa nga xamante ni bi ñi nekk fii dinañ mën loolu. Mi ngi gis nga loolu moo laal fépp, mi ngi ci soble bi.
Waaw waaw, soble si, waaw, moom la ñuy lekk, bii duñ ko lekk.
Soble bee di jóge bitim réew di ñëw di loolu. Xoolal yokkal kii ya rek, commerçant yi léegi ñu bàyyi ñëw di jënd fii far force.
Naan bii de daa bari ndox, bii de daa
waa dëgg la,
Dooleel loolu mu wax noonu rek moom la ñuy def
nangam te daa yomb rek, seeral
waaw dëgg la,
pour yëf yi daal dee dox.
affaire bi.
Te jàpp naa ni loolu mooy li nga xam xoolal bul tere kenn ku bëgg a dem jënd ji solo.
parce que bee lañ mën a amee kii.
Bu fekkee nag jënd nañ nag léegi soin bu nga gis fii ñu mën laa jaay ab costume boo xamante ne bi la nga ko doon amee ci fëgg jaayee mën naa gën a yomb.
Waaw.
Dootoo dem ci fëgg jaay ba, fee ngay dem jëndi.
Déedéet, dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? C'est que loolu mooy li nga xamante ni mooy waaw.
Mais Alaaji yow lii ñu sol maag yow nii, man fi ma doon ñawee daam, soo ko joxoon lii ni ko bu mel nii laa bëgg, teg teg mu ñawal la teg teg ak tubéy ak lépp, nii la koy ñawee lépp,
Mu ñawal la ko. Très bien. Waaw. Waaw.
Waaw waaye
Loolu nag ñooñu nag la ñu fexe valoriser seeni mbir.
loo ko ñawloo mu ñawal la. Waaw
Parce que bu boobaa di nga dem ba nga xamante ni bi yow léegi li ngay sol dina nekk made in Sénégal. Xam léegi Sénégal sax boo seetee tailleur yi sax def nañ benn jéego.
waay
Boo seetee yëre yi nga xam ne moom la ñuy sol, vraiment Sénégal gi yëpp ñu ngi koy sol.
Président Diomaye yi muy sol yére wolof rek daanaka lay sol.
Te bu njëkk ba am na ay jamono pour soloon yëre olof problème la. Mais gis nga léegi ñëpp yëre wolof la ñuy sol.
Président Diomaye daanaka yére wolof rek lay sol léegi.
waay.
Comprendre nga? Donc loolu c'est très important, mais soxla wutoon na coow li. Man bi ma déggee coow li yëpp dama ne non, ministre bi erreur boobu rek la def, mais li ci des yëpp expliqué na ko explication bu baax. Mais erreur bi mu def rek mooy baat bi mu utilisé daan ne interdit fëgg jaay.
Man mën nañ ko
Loolu moom la gars yi jël ne anawaa.
Ok.
Waaw, moom lañ yàqee ay waxam quoi.
moom lañ yàqee ay waxam.
Mais di mamaaka moo tamit lii tamit day wane ni rëyut, c'est très important.
Waaw, mu leeral
Maanaam nga wax say wax ñu am nuñ ko déggee, nuñ ko interprété, nga def communiqué
Interprété waa nga bindaat communiqué.
leeral
leeral. Vraiment gouvernement bu mel nii bëgg nañ ko parce que de yëg na ni askan wi yëf yi déranger na leen.
déranger na leen trop.
Comprendre nga? Mu daa dee ñëw wax ak ñoom. Loolu c'est très important. Loolu ñu ngi ko ci félicité ci doxalin boobu nga xam ne moom la doxal.
Waaw, baax na.
Noonu ñuy doxalee moom wax dëgg fa Yàlla. Parce que bu ñu waxee dara nit ñi kii ko ci penc mi ñu ñëwaat wax loolu bu ñu ko bañ.
Leeralal leen.
D'accord.
Parce que sinon rek Gars yi ci yooyu la ñuy jaar pour jéem laa jaxase ak li nga xamante ni bi ñooy askan wi.
Pour yàqal leen quoi, ak askan wi. Macha Allah.